Yep, a boy Maf, aka Ojin Tereng xel bu xees for life. KMD niggas, si jàmm rek la boy. I know. Yeah. What's up? Shit. God, taal sama bon ci mbedd mi, képp daaj ci sayfa yi, teg lu xaat ni pas possible, ñëpp teew ni saata bii ma indi waami dolli flow ci kaw beat bi dem ci blow. Lu may def de doo ko fil, lu may teg de doo ko get. Sama rap de dafa seg ba mel ni kekk boobu léegi maa ngi teg te nga koy get mënoo ko segg. Mbedd high level, mbedd high level, mbedd laay bégal isi lu pegg bi lekk bi doo ci lekkati. Waxal ma benn mi old school du fi eco trip, waxal ma jàgg ji taatu neen du fi sole slip. Démb melo maan nga woon, tey nga bëgg fi doon MC. Boo mënul rap nga maandu, bu muy për nga tëggati baat. Maa lay réeroo ni aatu, damay romb di fi dégg maf ak a mën a rap, comme si nga dugg pharmacie di laaj ndax am na garab. Boo nandagul ba léegi sànni fil de presse nga napp. May kéeti may Juan PBS ak daara ji bitch. Te dama bind sama kolu coogu technique ci rap. Ñoom ñëpp ay kaña lañ, dañuy kaanaloo seen bopp. Dama daaj sama kàddu lépp rek lu koy bar. Bés na ñëw nga ne ndokk ñàkk say alal lépp ba neex feral la du mu ranke jëlati la àdduna gedd la.